Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, yéen ñi ñuy suivre à travers Bour Gueweul TV. Tey nag dañoo doxante fii ci biir Massalikul Jinaan, jéem a xool gaay na la ñuy wàccee ouverture jumaa Massalikul Jinaan. Nee naa leen saa su ne, saa bu ngeen yeewoo, képp koo xam ne musulman nga, del wax jërëjëf Serigne Touba, ndax Serigne Touba li mu ñu defal ñëpp la ko defal. Te yaakaar naa ni lii ñu jàkkaarloo rek war na leen koo mën a war. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la ziyaaree, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wër a wër ñu tam. Waaw, di rafetlu seen liggéey yéen tam, ndax yéen ci liy jëmal liggéey bi kanam ci la bokk. Waaw, mais man nag xam nga wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi, di ñaanal ñi jiitu suñ borom yërëm leen te yéex te yërëm leen te xare leen aje yéen a gën a kawe daal. Waaw, mais man nag dama am jawrin, man wax moom dama cee foorut, moo tax il faut ma jox sama jawrin ji daal mu yëgale leen daal.
Ziar di leen ziar bu baax, di leen jéglu, di leen jégal, di ñaan sëriñ bi boo leen ñu gën a dimbaliwaat, dimbali nañu sax waaye mu gën a yokk. Di ñaan seex bi, Seex Muntaxa Basiir, suñu borom yàggal ko te wéral ko, ko ñaanal mboolem seex yi, ku mel ni seen seex Jëm Fall, suñu Fallu Fall fii la fanaan bi bisu maam Seex Fall. Di leen siyaar bu baax baax baax, ñu nga xam ne jokk bu ko commission organisation Nourou Darayni daay ak Massalikul Jinaan fédération Touba Mbombay, nga xam ne gox bi ca commencement ba lañ fi sosoon daayira di ko wéyal ba tey. Yàlla def commission bi def ñu fédération, ñu wéy nekk ñun ñoo war ndox mi. Jëwriñ sëñ Assane ak jëwriñ sëñ Babacar moo doon wax noonu. Di ñaan suñu borom boo leen dimbali yéen di suñu borom yokk leen, defal ne tawfeex barke sëriñ bi. Yàlla nañu ko def ay at yu bëri barke sëriñ bi yoon. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi sant baax nag wax ji.
Mën nañ xam na ngeen di waajalee bés bi?
Waaw, bis bi gën a commission bi Nourou Darayni bi ak Massalikul Jinaan bi dañoo def ñi organisation, ñi ne ci wàllu ndox, ñi ne ci wàllu glace, ñi ne ci wàllu tant bi, ñeneen ñaa ngi ci biir waañ yi ak yooyu ak yëpp rek, même mbed mi gaa yi ngi bale yëpp ci biir waaw.
Yéen a yor wàllum ndox mi?
Waaw, ñun ñooy yor wàllu ndox mi, waaw, commission ndox mi, waaw.
Mais pare ngeen ci tous les côtés, parce que mbooloo mi nar a ñëw fii, macha Allah, yéen yaakaar ngeen ni war nañ mën a dugg ci événement ba génn te ndox du manqué?
Waaw, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax daal, santaat sëriñ bi, ndax am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Te nag commencé nañu daal, am nañ ci yaakaar parce que ñu bëri ñu ngi ñëw di ñu leeral ne bëgg nañu indi ndox aussi, glace yi moom macha Allah yaatu na fi. Ñoo ngi sant daal, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax parce que waaw.
Siyaare bu baax a baax, mbaa yaa ngi am jàmm rek, naka yitte yi? Alhamdulilah. Waaw, man de maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba mi nu may ndam lii ñu am tey, te di ndamul lislaam jëpp. Di ñaan Yàlla sunu borom yàggal fi sëñ Muntaxa Mbàkke ba liggéey bii nga xamante ne bii moom la magam yu baax ya sumboon te mu yegg ci ay loxoom, mu yàgg koo taxawee ci barke yontu Yàlla Muhammad. Waaw, bisimilah.
Nan nga gisee kilifa gi si taxawaay gi mu am ci yoonu murit?
Waaw, kilifa gi moom taxawaay gi mu am ci yoonu lislaam sax laay wax, ndax moom lislaam bi yëpp la fi nekkal. Taxawaay la boo xamante ni bii li ñuy ñaan mooy Yàlla na ko ci ñëpp roy rek, ndax kon yaakaar naa ne sunu réew mi ñu nekk moom ak jaaxle dina fi jeex ci diine. Waaw, loolu rek laa am lu ma gis ci moom, wax dëgg Yàlla, ndax moom diine rek la fi nekkal, nekk lu fi yoonu murit rek, maamam ju baax ja rek la fi nekkal, doxinu maamam ji rek la yore ci. Waaw, moom rek lañ koy xoolee itam nag, ndax loolu rek lañ gis ci moom, soxna si.
Ban taxawaay la murit yi war a am ci bés bi?
Taxawaay bi bis bi murit yi war a am ci bis bi mooy taxawaay bi sëriñ bi am ci bis bi rek, muy taxawaayu lislaam, ndax bis la boo xamante ni bii lu ko faw xa, ndax ñaari guddi Ndakaar yooyee waral tey ji sunu sëriñ bu baax ba am ndam lii mu am. Kenn ku nekk xam na pas-pas ba mu amoon, yëkkati lislaam rek la amoon, la amoon pas-pasam. Kon pas-pas boobu rek moo war a doon pas-pasu murit yëpp. Waaw, man de loolu laa gis, soxna si.
Lan nga ma war mën a wax ci loo xam ne Serigne Touba defar na la ko mu marqué la lool?
Bari na, bari na, bari na, bari na, bari na, bari na. Bi ci jiitu mooy judd gi ma judd rek fekk doonu murit. Leneen li ca dolliku mooy soo Serigne Touba itam defal na ma, doy na ma ba mënatumaa gis leneen ci àdduna lu dul moom. Loolu moom maa ngi ko koy sante moom itam, mënatumaa xool leneen ci àdduna lu dul Sëñ Touba. Sëñ Touba rek laa gis. Waaw, loolu moom marqué na ma lool. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, jërëjëf soxna si, jërëjëf.
Koy waxee chaque jour, ñoo ngi nii ci biir daayira Miftahul Minam, daayira waa Petersen. Tey nag ñaari guddi Ndakaar yi ñoom ñoo ko ayee. Seen jëwriñ nag nii, xaaral ñu bàyyi ko ñu xool kàddu yi mu ciy sànni.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Waaw, ñu ngi sant si maanaam suñu borom bu baax subhaanahu wa taala, di sant sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, Ñun moom dañoo ñëw ci liggéey bi pour barkeelu rek, ànd koog waa ñaari guddi Ndakaar yi, waa Majmahun Nurayni. Li ñu fi indi nag du dara lu liggéey sëñ Touba rek, ndax dañoo jàpp ne liggéey sëñ Touba moo wóor. Ànd koog sëriñ bi nga xam ne tamit mooy sëñ Mountakha Bassirou mi nga xam ne mu ngi fi tey Ndakaaru, fees fi dell, saf fi sàpp. Moom nag loolu la ñuy barkeelu. Daanaka bi mooy ñetteelu at nag ñu koy def ñun di ànd waa ñaari guddi Ndakaaru yi, waaye ren nag dafa gën a taw feexe, dafa ànd ak ubbite jumaa ji. Loolu moo waral ñu ànd ak mbooloo mi, muy góor muy jigéen, ñëw rek jàpp ci waañ bu baax a baax, ndax ñoom dañoo jébal wàllu waañ bi ñu nekk ci ak ay soxna yi jàmbaar yi ak soxna yi, maanaam jëriñu soxna yi, ku ci mel ni sunu yaay ami, moom moo jiite soxna yi, góor yàlla yi Kéba Seck, waaw.
Yéen a yem wàllum waañ bi tey?
Waaw, tey jii bokk nañ si ñi nga xam ne ñoom lañ jox wàllu waañ bi, ndax secteur bu nekk dañoo am lu lay jox. Ñun jox nañ lu toll ak 6 mbana pour ñu yor ko. Waaw, bëri na ay daayira nag yu fi nekk yoo xam ne bëri na trop, waaye ñun loolu la ñuy jox moom fi mu ne nii ci wàllu waañ bi daal jox nañ si lu toll ak 6 mbana yoo xam ne dañ ko war a togg, waaw, ngir sëriñ bi.
Nan ngeen di waajalee bés bi?
Waaw, ñun moom ñu ngi fi tamit comme d'habitude, démb ba léegi ñu ngi fi, te noonu lañ koy àndee ak ñoom ba bi nga xam ne aajuma la, ba sëriñ bi ñaanal ñu, ñu doog a dellu fi ñu jógee woon. Maanaam tëj nañ suñuy magasin, tëj suñuy place yëpp pour sëriñ bi rek tax, waaw.
Ñu lay jaajëfal sëñ bi.
Jaajëf.
Nañ la.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Yéen a yor wàllum waañ bi tey, yéen waa Touba Petersen.
Waaw, ñun waa Touba Petersen ñoo yor waañ wi. Waa nekk Petersen nag di wuyoo ci suñu jëwriñ Kéba, ñu naan Muftaaxun Muna Touba Petersen, muy jëwriñu góor yàlla yi, suñu borom def may jëwriñu soxna yi. Waaw, ñuy liggéey ci Serigne Touba nag liggéey bu sell, ndax ñun bëgguñu lu Serigne Touba. Yor fa nag lu mat ñeenti daayira. Am nañ daayira sëñ Cheikh Jëmb Fall, am nañ daayira sëñ Abdou Karim, am nañ daayira Soxna Jaara, ñu ngi ak daayira sëñ Muntaxa, ñu tuddee ko Muftaaxun Muna Touba Petersen. Macha Allah, xale yi di ay jàmbaar, di ay yaay faal, nangoo liggéey, bëgg Serigne Touba. Sunu alal, sunu njaboot, sunuy doom, sunuy bakkan, lépp sëñ Touba moo ko moom. Lu nu liggéey sëñ Touba lañ koy jox. Di ñaanal sëñ Muntaxa Basiiru, yal na fi yàgg te wér ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Tey nag ñu ñëw fii ànd ak waa ñetti guddi Ndakaar yi, fas yéenee liggéey Serigne Touba ba ba ñuy ubbi jumaa ji, ba ba muy tas, ñoo ngi ci Serigne Touba. Waaw, ñun la waa daayira. Jërëjëf.
Ñu lay jaajëfal soxna.
Ok, jërëjëf.
Yéen a yor wàllum waañ bi fii?
Waaw, ñoo yor waañ bi fii.
Yéen da ban daayira la?
Miftaaxul Muna Touba Petersen.
Mën nañ xam comité d'organisation bi tey nan ngeen di dundee?
Ah, niñ koy déggee daal, xanaa di xaar ndigal rek. Ñun saa yu ñu xëyee rek dañuy toog di xaar ndigal, fu ñu jëwriñ ne jaar leen fa rek. Loolu la ñu dañoo pare tout rek, toog rek pour liggéeyal sëñ bi, di toog rek di déglu ndigal saa su ne, fas yéenee nekk ak ñoom rek ba àjjuma incha Allah.
Seen daayira bi ñaata at ngeen ko fondé?
Ah, daayira bi yàgg na de, jëwriñ waxu leen ko léegi instant man jàppuma ko moom wax dëgg yàlla, ndax bi ma siy dugg fekk naa ñu sanc ko. Jamonoy sëñ Saliou la woon daal, sëñ Saliou la leen joxoon tur bi. Jamonoy sëñ Saliou la woon, moo leen joxoon tur bi.
Mais yéen a ngi ci gis yokkute?
Waaw, ñu ngi ci gis yokkute bu baax, macha Allah. Di sant Serigne Touba bu wér a wér nag. De xam ne rek sëñ Touba moom mooy tànn ay nitam, di boole ay nitam. Dañuy wax chaque jour rek jërëjëf Serigne Touba, ñun mënuñu dara, du ñun, lépp Serigne Touba la, dañuy sant sëñ Touba rek.
Waaw. Ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf.